Chaîne bii di Al Ibadatu wal Xidma, ngeen mën cee am ay waxtaani diine. Al Ibadatu wal Xidma, di jaamu Yàlla ak liggéeyal Islam.
Tabarkàlla, jërëjëf. Nee na dollee sant ci rek.
Tolluwaay bi, taxawaay ci tolluwaay bi ak taxawaay bi.
Ci tolluwaay bi ak taxawaay bi. Ni mu daa demee rek. Noonu rek la demee.
Ñu dolli ko xel mu dal bu baax.
Ñu gën a dolli ko xel mu dal bu baax. Ñu nee na ñu gën a sant rek. Ci boole gi ñu suñu borom boole sëriñ bi. Te sant sëriñ bi bu baax.
Muy suñu lépp tey ëllëg.
Moom mii suñu lépp tey ëllëg.
Xam naa ni mu war a sant mënuñu ko, mënuñu ko.
Xam na ne ni ñu war a sante mënuñu ko.
Waaye def kàttan.
Waaye ñu def suñu kem kàttan.
Sant bi ñu ko fàttali ko suñu laxasaay.
Gën a feddali suñu laxasaay rek.
Gën a sóobu ci yoon bi.
Gën a sóobu ci yoon bi rek, yoonu diine.
Sóobu yoon bi moom rek ñu amal njëriñ.
Sóobu ci yoon bi rek moo amal njëriñ.
Moo ñuy noppal.
Moo ñuy noppal.
Tawfeex ji nga xam ne am nañ ko nag.
Tawfeex ju réy ji nga xam ne am nañ ko nag.
Ñu boole suñu borom bi ñu boole sëriñ bi.
Suñu borom bi ñu booleeg sëriñ bi.
Suñu borom bi ñu boole sëriñ bi.
Suñu borom mi ñu booleeg sëriñ bi.
Muy tawfeex ju réy ci ñun.
Muy tawfeex ju réy ci ñun.
Buñ mënoon a sant daan sant. Buñ mënoon a sant.
Bu ñu mënoon a sant.
Daan sant bu baax.
Daanu sant bu baax.
Li ñu am rëy na lool. Li ñu am rëy na lool.
Ndax li nu am rëy na lool.
Dundu adduna ji rek.
Dundu àdduna gi nag.
Dundu adduna ji rek.
Dundu àdduna gi rek.
Lii rek moo la ci mën a noppal.
Lii rek moo ñu ci mën a noppal.
Fan jëmit.
Fa ñu jëmit.
Lii rek moo ci mën a dal suñu xel.
Lii rek moo ci mën a dal suñu xel.
Kon nag nañu wéy rek.
Kon nañu wéy rek.
Ak lu mën a xew.
Ak lu mën a xew.
Nañ jublu sëriñ bi rek.
Mooy sunu njëriñal tey ëllëg.
Mooy sunu njëriñal tey ëllëg.
Lépp moom li ci mënta ñàkk a wax rek.
Waaw, li des ci mën a ñàkk, mënta ñàkk a wax rek.
Waaye ñu gën a xam li ñu am rek.
Waaye ñu gën a xam li ñu am rek.
Gën a sóobu bu baax.
Gën a sóobu bu baax.
Te nekk ci, nekk ci rek nag.
Te nekk ci rek nag.
Nañ ci war a nekkee.
Nañ ci war a nekkee.
Li nu sëñ bi woon rek.
Li nu sëriñ bi woon rek.
Loolu rek ci nekk.
Loolu rek ci nekk.
Ndax sëriñ bi gisul dara lu dul boromam.
Ndax sëriñ bi gisul dara lu dul boromam.
Waaye defe naa wàññiwu ko dara.
Waaye defe naa wàññiwu ko dara.
Njëriñ li rëy na lool.
Ndax njëriñ li rëy na lool.
Kon wax ji moom dees ko mënta ñàkk wax rek.
Mu ne wax ji moom des ko mënta ñàkk wax rek.
Waaye ñu gën a sant, gën a góorgóorlu rek.
Waaye nañu gën a sant te gën a góorgóorlu rek.
Lu nu sóobu rek nañ ko xeeb.
Sóobu bu nu sóobu rek nañ ko xeeb.
Bu ñu taxaw, bu ñu gestu.
Bu nu taxaw, bu ñu gestu.
Nañ dox suñu kem kàttan.
Nañ dox suñu kem kàttan rek.
Ndax lu nu dox gën a jege.
Ginnaaw lu nu gën a dox gën a jege.
Kon nañ dox rek.
Kon nañ dox rek.
Bu nu dara gàllankoor.
Bu nu dara gàllankoor.
Noonu rek la.
Noonu rek la.
Ñu sant bu baax a baax.
Nee na ñuy sant bu baax a baax a baax.
Jotaay bi.
Nee na jataay bi.
Dara rëccu ko.
Nee na dara weesu ko.
Rëccu ko.
Dara rëccuwu ko. Dara wecciwu ko. Waaw, dara wecciwu ko.
Li nu fi indi. Li nu fi indi.
Li nu fi indi.
Leer na nañ.
Leer na nañ.
Ñu feeñal suñu yitte rek.
Feeñal suñu yitte rek.
Yittewoo sëriñ bi rek.
Mooy yittewoo sëriñ bi rek.
Kon alhamdulilah.
Kon alhamdulilah.
Mooy yittewoo Yàlla.
Loolu mooy yittewoo Yàlla.
Te loolu rek nu fi indi.
Te loolu rek moo nu fi indi.
Moo ko waxal boppam.
Moom moo ko waxal boppam.
Maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun.
Wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun.
Doyoon na booba.
Loolu doyoon na booba.
Waaye nag alhamdulilah.
Waaye alhamdulilah.
Ndokk bi ñu amee sëriñ bi noonu.
Ndokk bi ñu amee sëriñ bi moom.
Ndax moom ci loolu rek la fi nekkee.
Ndax moom ci loolu rek la fi nekkee.
Loolu rek la doon gindee. Ma ne ci loolu rek la doon gindee nit ñi.
Ci loolu rek la ñu gindee nit ñi.
Di leen wommat jëme leen seen borom.
Di leen wommat jëme leen ci seen borom. Kon alhamdulilahi rabbil alamin.
Nekk ci loolu te góorgóorlu.
Nekk ci loolu te góorgóorlu rek.
Jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen jëf. Waaw, ñu ñëpp tàllal rek, ñëpp tàllal. Te ñaanal ko mu yàgg fi loolu te wér. Démb sëñ Amsatu moom sëñ Abdou Lahad dafa seere ay seere yoo xam ne man yëg naa ne bokk yëpp la ko waxal. Ndax kii de ku mu bokkal wan na la lu tax nga gëm ne Serigne Touba mi ngi fi te du fi jóg. Wal tubashir bi al yatama dawaaman An siihim bi abaahum kulla hiin. Kàddu yooyu laa dégg Seex Amsatu seere ko wan ko ne wayjur lañ la jàppee, sëriñ lañ la jàppee, dañoo jaayanteeg yow, jox la suñu lépp te mate nga ko mate koo xam ne saa su ne feddali suñu laxasaay la ñu xalaat. Nun dongo yi kon ñun defe naa soññe bi boobu dugg nañ ci biir, ndax ñun danoo gàddaay am lu dul Sëñ Tuubaa, waaye kii de fat nañu fat boo xamante ne ba mu nekkee Sëñ Tuubaa bu bisu tey def na ci ñun lu tax weesee na tuñu dara suñu bopp. Jàpp nañ ne lu baax lu ne mën nañ ko am te moo ko def ci ñun, ndax at mi nga xamante ne ci la Yàlla suñu borom jël liggéey bi teg ko ci loxo lu mu njëkk a wax dafa ne fii yoonu murit agsi bëgg sëriñ bi ak gëm sëriñ bi moo ko fi àggale, waaye xamuñu ko, dunduñu ko. Keroog lay wax dongo yëpp jóg leen laxasaay leen, kàddu yooyu moo ko def. Te bu muy wax boobu boromam lay waxal, boromam wuyu ko, dongo yëpp laxasaay waat, doxin ñu soppi ko, soppi ko, soppi ko na ci anam yëpp, ci jàng ak sóobu ak fas yéene nekk ci Sëñ Tuubaa bañ cee boole daal. Kon jërëjëf Mbacke, ñoo ngi lay sant di la gërëm, na ñëpp tàllal.
Amiin, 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 amiin. Jërëjëf Mbacke, yàlla na yàgg lool. Jërëjëf, jërëjëf Mbacke, yàlla na yàgg.